Mu ne laa ilaha illallah yooyu ngay wax ci sa biir wird mooy tax bis booy dee doo yëg dee.
Allahu akbar.
Nee na laa ilaha illallah 100 yooyu ngay wax ci sa biir wird, ay njaga, loolu na ko gaa yi xam.
Wallaahi.
Mooy tax bis booy dee doo yëg mettitu dee. Képp ku koy def na la wér ni yow mettitu dee moom Pare nga ci.
doo ko yëg. Wallaahi.
Góor gi mu daal ni bu ñuy dindi sa ruux dafay mel ni wëñ gu nekk sa yaram ñu koy xëcc mu dañ. Noonu lay mel. Am genn góor gu baax, nitu Yàlla bu baax, bu ñuy wax góor gi alaay oustaz Mbaye. Jóg naa ni ko ñun ci tukulóor yi de niñ koy waxee dafa mel ni benn cunxóoru fas nga sotti sunguf ci kawam di ko xëcc pour cunxóor bi génn, ni muy yobbe. Bu ñuy dindi sa ruux noonu lay yobbe.
Wallaahi, wallaahi.
Mooy kii zikkar laa ilaha illallah bi nekk ci wérd bi, bokkut ak laa ilaha illallah ba nga defee fële.
Ca wasifa ba.
Ca déedéet, bi nga inventel sa bopp.
ci lu Waaw, bi nga def ci lu dul werd.
Ci lu dul werd.
Ci lu dul ndigal.
Ci lu dul werd.
Kon day indi différence ndigal ak ñàkk ndigal.
Exactement. Sëñ bi, li la ma jama faal jox ak li la premier ministre bi jox du bokk joxin bi.
Dëgg.
Ba ma la takkalee garaat, premier ministre bi takkal la garaat, ah, ñaari garaat yooyu.
Waaw, du benn, mënut a yem, mënut a yem mukk.
Waaw kay.
Mënut a yem.
Loolu.